Ak lan wa sax lan ñu jàngatel leen seen journalu fait divers li gën a fës ci semaine bi. Ñu doore ko ak leeral.net, moom mi bind ci l'histoire bi dox ci diggante Amdy Faye ak Pape Abdou Mbodj. Amdy Faye doon féete anniversaire am, waaye laata anif bi di jeex jàppante na fa ki nga xam ni moom moo di Pape Abdou Mbodj. La leen jotale, Amdy Faye di wax, nee na dafa takkoon benn seenu xaalis boo xam ne Pape Abdou Mbodj mi xaritam moo ko moom. Nee na ci noonu bi muy dem di jëndi gâteau, Pape Abdou Mbodj mi xaritam daf koo kar. Bi mu ko karee mu attaqué ko, daal di jël benn bouteille bu toj mu xotti ci kanamam. Bi mu xottee kanam gi nag, deret ji sàng ko fu ne. Si lañ ko yóbbu hôpital bu Mame Abdou Aziz Sy Dabakh nekk sa Parcelles Assainies. Ba ñu ko xoolee, ñu bindal ko certificat médical ne ko di nga toog 45 jours yoo xam ne doo ko liggéey, maanaam weer bu teg 15 fan. Loolu nag moo sabab anniversaire am boobu mujj ko feete. Bi ñu laajee xaritam bi mu jàppante woon di Pape Abdou Mbodj, nee na Amdy daf ko sàcc benn butéelu sàngaram. Pape Abdou Mbodj ci jano beeg takk der yi ba ñu koy diglu, nee na nag si noonu si la ko attaqué. Bi mu ko attaqué, mu dal ci kawam, daal di jël li nga xam ne moom moo di butéel bu toj mu xotti kanamam. Ca diwaanu Thiès, kawteef moo fa am. Bu ñu sukkandikoo ci seneweb.com, benn étudiant gannaaw ba mu lëkkaloog ñaari xaritam ngir yàq ab exam, maanaam benn xale bu jigéen boo xam ni ñoom ñaar dañu doon bëggante. Ci kaw loolu, appel vidéo yi nga xam ne ñoom ñaar doon nañ ko séq, xale bu góor bi wuyoo ci turu TAW da daan capturer appel vidéo yooyu, am ca ay image yu ñaaw. Image yooyu nag la jël envoyé ko ñaari xaritam yi le. Ñaari xaritam yooyu jël ko def ko ni arme di ci chantage xale bu jigéen bi nga xam ne seen ex copain bi la. Ci biir seneweb.com, nee na bis ci la ko ñaari xaritu exam bi woo di ko chantage. Kenn ki ne ko: "Dama bëgg nga ñëw suñu kër ndax dama laa soxla." Xale bu jigéen bi bañ, ne ko amuma jot pour ñëw di leen seet si. Ci noonu ñu daal di koy envoyé photo yu ñaaw yi nga xam ne moom la ñu gardé woon. Xale bu jigéen bi gis photo yi, commencé tiit. Ci noonu si lañ ko wax ni ko da ngay ñëw wala ñu tasaare photo yi envoyé ko itam Adamu. Xale bu jigéen bi daal di dem fekk leen. Bu mu yeggee, ñu koy chantage na ko 200 000 francs, maanaam 40 000 si suñu xaalis nga ñuy jox ñu mën a bàyyi photo yi ba ñu ko envoyé. Xale bu jigéen bi si noonu bëggul photo yi tasaaroo, mu daal di yëkkati 200 000 francs daal di leen di jox. Gars yi bàyyuñ ba tey, ndax bi ñu ñëwaatee dañ na ko dang ñuy jox 700 euros, bi ñu ko xaymaa si suñuy koppar mu nekk 455 000. Bu ko defee ñu supprimer photo yi définitivement, bu ko defee nga noppalu ñu noppalu. Xale bu jigéen bi nag bañ, daal di dem ca yoon kalaame ji leen. Laataa mu leen ji kalaame ji ca yoon, commencé naa gis ci WhatsApp bi photom yooyu di circuler. Moom xale bu jigéen bi ay atam toll ci 18 at, si la daal di dem kalaame ji leen ca yoon. Ba mu kalaamee ñaari xaritu ex copain bi, kenn ki di wuyoo ci turu TS, kenn ki YS, ñoom ñaar ñooñee jàpp nañ leen. Jàppale nañ sax xale bu góor bi nga xam ne moo doon bëggante xale bu jigéen bi, ndax moo envoyé photo yi ay xaritam. Kon gannaaw plainte bi mu déposé woon ci commissariat central de Thiès, mujj nañ leen teg loxo ñoom ñett ñëpp. Ci biir seneweb.com ba tey, kawteef dëgg moo xew ca Touba, quartier bu ñuy wax Njenne. Benn xale bu góor buy wuyoo ci turu Afal, ay atam toll ci 41 at. Moom gannaaw ba mu tàqalikook soxnaam, ci la commencé di fréquenter benn xale bu jigéen buy wuyoo ci turu M Fall, di doomu nijaayam. Ñoom ñaar ñu commencé génn, nekk nañ lu yàgg. Afal mile nee na lu nekk daan na ko defal xale bu jigéen bi, moo xam mu nekk dàll, yére wala sax téléphone portable bi nga xam ne moom la xale bu jigéen bi di wuyoo. Loolu yépp xaalisam la, moo ko jënd. Gannaaw mbëggeel gi ñu séq ñoom ñaar, si la dem ñaan ko nijaayam bi na ko: "Dama bëgg nga may ma sa doom bi ndax dama ko bëgg a def soxna." Nijaay ji daal di bañal dawalkatu charrette bi nga xam ne jarbaatam la, ne ko duma la may sama doom. Moom Afal nee na waxtaan na seeg nijaay ji ba sonn, waaye mënu ko convaincre. Nijaay ji jàpp fu mu jàpp rek na du ko may ki nga xam ne moom moo di M Fall mile. Ci noonu déggante bi muy dégganteeg moom par téléphone, loolu metti nijaay ji ba tax nijaay ji nangu téléphone doomam bi ngir Afal bañ a dégganteeg moom. Loolu nag metti na ko góor ki ba tax na mu commencé sax di menacer ki nga xam ne moom moo di xale bu jigéen bi, ndax ca moom yoroon na ay photo yu vulgaire, maanaam ay photo de nuit. Bi mu waxee que nijaayam ba sonn, nijaay ji lànk te waxu ko li tax bëgg koo may xale bu jigéen bi, te nee na lu nekk defal na ko, te papa ji daan na gis lim ko daan defal yépp. Si la jékki-jékki bis mu daal di jël ay photo yu ko jigéen ki dugal ko seen groupe WhatsApp bu famille bi yépp jot si, mu nettali leen histoire bi yépp na mu demee. Xale bu jigéen bii di Afal, ay atam toll ci 25 at, daa di am lu ko metti lool. Coow li na kurru ci quartier bi nga xam ne moom moo di Njenne ba àgg sax sa mbusoobe, ndax commencé nañoo gis photo yi di traîner.
Ci internet bi. Moom M Fall di xale bu jigéen bi nag porté na plainte ci commissariat central bu Touba. Moom A Fall ci kanamu takk der yi amul lenn lu mu ca weddi, nee na lépp moom moo ko def ndax day daan dooleem di dawal charrettam, lépp lu mu am mu daal di siy jàppale M Fall mi copinam. Buggul séq ak moom daray caaxaan, mun ñaan ko nijaayam mu bañ te waxu ko ana lan moo tax rek mu daal di bañ, te gis na lim ko doon defal yépp te musu ko koo tere. Waaye nag A Fall li ko gën a dugal mooy dañoo fekk ca moom la yoon di tere, maanaam dorog lañu ko jàppee itam. Moom A Fall ci àjjuma ji ñu génn rek lañ ko defeere foofu ca tribunal bu Diourbel. Jaajëfal leen ci teewlu gi, dig leen am ndaje itam ci ay bés bi ñu dëgmal.